Defee bés bu jot aljuma ji nag, Lamine Samba lañ ciy àndal. Lamine, ñoo ngi lay ziar.
Tey nag moom il est sobre quoi.
Sama gars yi, maa ngi ziare Ibou.
Mais dañ Daf cee yàgg.
Ziare naa la. Ndiaye.
Yàgg fa, yàgg fa.
Ziare. Wéq ndono la ci mbaam.
Non, tey moom âge am la sol quoi.
Non, ndey Lamine moom dafa yàgg sañse.
Non, âge am la sol, âge am la sol, âge am la sol.
Ah c'est xoolal, billaay, zoomel leen ma kalifu Serif bi ngeen xool comme xale yi yarluwaan yooyu.
Chérif sànq bi muy revue, est-ce que xam nga bi muy revue de titre sànq, Modou Fall ak Cheikh Tidiane dañ ko doon jëw.
Waaw.
Di bind ay feuilles di ko paase. Comme man dama koy nettali, ma nettali ko gratuit.
Soo gisee kanamam gu lewet gi, billaay melul nii.
Mais gis nga affaire bi affaire bi Octobre rose bi am na histoire, après naa la ko tegal, mais pas en direct quoi.
Dañ la doon jëw, maa la ko nettali.
Serif, barke Yàlla, xoolal.
Modou Fall, li nga doon wax Wax naa ko ci antenne bi.
Maanaam munoo tromper Sénégalais yi.
Aja Lamine, ñu dem ci yéenekaay yi.
Je suis pas un trompeur.
Munoo tromper Sénégalais yi, c'est impossible.
Réalisateur bi, il est très complice. Jël na visage Chérif bi, mooy enfant UNICEF boobu lay wane kanam bu lewet bi. Aja Lamine.
Aja, ñu tàmbale ko L'Observateur. Waaw, parce que L'Observateur dafa wax li président Macky Sall wax ministre am yi, ne léegi koppar yi nga xamante ni moom lañ leen di nattal muy seen budget, dafa am nag foo xamante ni fa ngeen fay yem te bu leen ko dépassé ti. Ministre de la Justice, li mu dépensé ci ñii caabi féete ginnaaw ak li ñuy lekk ak li ñuy fajoo, loolu yëpp mi ngi ne faa nga ci biir xët mu njëkk L'Observateur yéenekaay. L'Observateur yéenekaay dafa def gëstu tey ci xale yi yàqu gi ñuy yàqu, ñii ku ci doonul góor jigéen borom ñaari tur yi, ña ca des yaa ngi nekk leneen loo xamante ni nii nit sax mënul koo tudd. Révélation bi, loolu yëpp tey L'Observateur yéenekaay daf ci def ab gëstu, waxtaan ci ak ñoo xamante ni nii seen xam-xam dafa màcc jëm ci fànn woowu. Beneen fànn woo xamante ni am na ca Jurbel, muy mbaam xuux yi nga xamante ni ñi ngi lëmbe fa nga xamante ni moom mooy armeer yi, ndax ña nga mat te it ña nga foofu nga xamante ni nii moom mooy ca armeer yi di ko yàq. Loolu lañu L'Observateur yéene kaay xamal. Enquête yéene kaay ne jafe-jafe mi ngay wéy ba tey ci Côte d'Ivoire. Li ko waral mooy 15 nit ñàkk nañ seen bakkan ci biir réew ma. Am na ci ñoo xamante ne dañuy yor ay ngànnaay, ñu tuddee leen ay milices, ña ngay taxawaalu ci biir dëkk boobu di Côte d'Ivoire. Couvre-feu def nañ ko fa 19 heures ba 6 heures du matin, waaye terewul fitna ba nga fay lëmbee. Enquête quotidien dafa daaneel, Vox Populi ñëw ci ñun ak Macky Sall mi nga xamante ni sax noonu la ko Vox Populi tuddee, ne xam dafa doon wane boppam, ndax budget bi mu fi fekkoon ci 2000 bi fi Abdoulaye Wade nekkee, mbaa sax bi mu jëlee réew mi ba tey, fi mu yóbbu Sénégal, nee na kenn mësu ko faa yóbbu. Te bu ñu fekkee ni Macky dafa wax rek, ñëpp bu kenn ne c'est pas possible, ndax lu Macky wax dëgg la. Loolu la ñu Vox Populi xamal. Sud Quotidien dikk ak ñun ci yorinu suuf ci biir réew mi, niñ koy sax caxat caxatee ak permis de construire yi ni nga xam ne noonu la jafee. Mu ne Macky Sall dafa mel ni li mu bëggoon yëpp faj na ko ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom ñooy maire yi. Wax na leen la Kumba Fall waxoon golo go ba mu gedd gerte ga, waaye rakk ji di Aliou Sall nee na lépp service technique yu état yi ñoom ñoo ko yéexal. Source a dikk ak ñun mais dafa mel ni ñoom ci seen biir la, mu ne c'est eux dans eux, noonu la ñu ko Source a xamale, ndax élus locaux yu bëri ñi ngi bokk ci mouvance présidentielle bi, te coowal suuf li fi am yëpp lépp ñoom la, noonu la ñu ko Source a xamale. Côté Le Quotidien yéene kaay dikk ak ñun ne ñaari maga rakk yi, ah kii maire bu Guédiawaye la, moo jiite maire yi, ki ci des mooy président de la République de tous les Sénégalais. Ba mu waxee la mu wax ba noppi, rakk ja dakaa tontu ne bu ñu lenn yi maire yi mënuñu ko, ndax bu ñu ko defee am na nu muy demee noo xamante ni it du leen jik. Noonu la ñu ko Le Quotidien xamalee. La Tribune yéene kaay wala Tribune yéene kaay dikk ak ñun ci préfet yi nga xamante ni nii xupp nañu Guinéen yu bari yi manifester fii ci biir réew mi, ne képp ku fi manifester rek daan la delloo sa dëkk te du yàgg dara. Noonu lañu ko Tribune yéene kaay xamale. Les Échos yéene kaay dikk ak ñun ci mbiru góor jigéen yi nga xamante ni jamono ji yëpp, maanaam semaine bi yëpp, moom moo lëmbe réew mi. Mu ne am na ci ñoo xamante ni it wax nañu, mu ne du ñu 26, 25 lañu, bokk na ci ñetti étudiant. Ñenn sax seen biir wax nañu noonu nga xamante noonu lañ doon séyee ci seen biir. Loolu lañu Les Échos yéene kaay xamal.
Le Témoin yéen kaay dikk ak ñun ci Macky Sall mi nga xamante ni wane waat na boppam ne man maa njiitu réew mi, te li ma wax noonu la ñu ko war a defee. Maire yeeg président conseil départemental yi la dajale woon démb. Walf Quotidien dikk ak ñun ci diplomatie Sénégal, nan la ñu war a mën a def ba delloowaat ko fa mu nekkoon, muy retour aux bonnes manières. Noonu la ñu ko Walf Quotidien xamalee. Libération yéen kaay dikk ak ñun ci receveur bi nga xamante ne daw na ak 100 million. 100 million yooyu nag mu daw ba vérification yi, vérificateur yi ñëwee di xool koppar yi anamu, fa la daw fay téléphone am. Sëriñ bi ko diggoon ne ko sax doo dugg kaso ilaa yow mi diini abadan, ñoom mujj nañoo jël ay koppar teg ko muy consigné ngir bañ a dugg ci rapitu Samba Lawbe. Stade yéene kaay dikk ak ñun ci classico Real ak Barça. Mu ne mu nekk classico boo xamante ne nii classico bu neex lay doon, waaye am na ci ay joueurs yu bari yoo xamante ni bu ñu moywul du ñu fekkee li nu mel. Sunu lamb dikk ak ñun ne c'est fini, mooy abana jeex na tàkk. Mandat CNG dina jeex 31 octobre. Président bu bees bi daañu ko taxawal 2 fan ci weeru novembre, incha Allahu rabbi. Ma fii nag dafa am loo xamante ni dafa am goût d'inachevé. Am maa ngi leen doon annoncé ne leen am na suma benn xarit bu ma yónni pour ma doxal ko diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Gris Bordeaux. Gaston Mbengue mujj na maa court-circuité.
Très bien.
Xam nga fii sunu lamb dafa ne Gaston s'accorde avec les deux camps. Lac 2 Eumeu Sène presque acquis.
Très bien.
Ma ne la Lac 2 ak Eumeu Sène taxaw na. Tey jii la signature bi kër Gaston Mbengue.
Macha Allah, exclusivité.
Mooy sama information.
Lamine Samba, ñu lay
Dootuma fi téye benn information, kenn di ma yàq.
Bon week-end. 7h39 jot na, dañuy dem RFM, Babacar Fall.